Man Alaaji Ibrahima Niass gis naa ko. Kon tey bon tey ma sonal leen, danaa leen fitnal. Waaye gisuma ko. Xam nga ne kooku gisut boppam, gisul ne moom mooma lii lii la. Dafa gis ne rek xam dara amu fa lu muy moom, moom rek fa nekk di Yàlla, di Yàlla, di Yàlla.
Waaja wax xaj ak mbaam du dara lu dul jëmm ak Yàlla gi. Kooku xam yegg na ci fanaaw, fanaaw fi zatillahi tabaraka wa taala, yegg na ci al intimasul kulli.
Nit ku yelwaan ki ne li ci kaw gi ak li ci suuf gi dara nekkut fi lu dul Yàlla. Benn waay di ko saboote. Ñu dikk ba ci xàll bi, benn waay génnee ci gajj bi, indi benn butéel daan saanu sàngara, bëgg a dugg si ci oto bi. Mu ne waa ji du dugg ci oto bi dendoog moom. Mu ma fekk maa ngi yor benn téere, mu dikk mu teg butéel, ma teg ci téere bi. Ne ko nag lii mooy Yàlla dëgg, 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 dëgg. Gis nga waa ji nii xenu sàngara ba màndi. Xam nga fu Yàlla xamee meloom wem? Demal jàngal Lasmaul Husna rek, da nga ko ca fekk.
Xam nga ne loolu bon, kooku moo doon wax ne lim bëgg te lim bëgg mooy moom, mooy lépp, mooy fépp, mooy ñëpp.
Walillahi lasmaul husna fad'uhu biha. Huwa laahu lazi laa ilaha illa huwa alimul xaybi wa shahadati huwa rahmanu rahim. Huwa laahu lazi laa ilaha illa huwa malikul quddus salaamul muminul muhayminul hasisu. Waaw kay, hasisu mooy xelimaan bi jiite, jàbbaaru mooy ki xenu sàngara si. Du jëm Yàlla ji. Kon ci ëttëb sarihatu, loolu moom doy na kéemtaan. Waaye subhanallahi amma yusrikuuna, leneen luñ fee bokkaale ak moom nekkut fi, sàngara nekkut fi, keenu sàngara nekkut ku fi, kii jiite ci jàkka ji nekkut fi, ñoom ñëpp jëmmi Yàlla ji moo fi nekk. Ma ne ko lii bu fekkee ne xamee xula ko nii, li nga xam du dara. Booy xam Yàlla da nga ci def istixraaqu kulli jus yi wa kulli. Kon nag tasarrufaatu dem ba xonqal ko. Pays yonent, pays Yàlla, pays Cheikh na Ahmad Tidiane, boo ko mosee mu saf la xutbu, nga daal di jàpp ñi. Xutbu moo lay puus nga daanu.
Mu ana lu tax ma wax loolu? Wa ayni, te jëmm sama, ayni Muhammadan, mooy jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bon ma wax leen li xam jëmm ja ñuy wuti ak ka ñuy xeeñtu ji ak ka ñuy nangam mooy Muhammad, te man maay jëmm, man maay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sara sirruhu fi haykali warwaay.
Sara sirruhu fi haykali warwaay. Sara dox na mbootam, sirruhu mbootam fi haykali ci sama jëmm ji ma taxaw. Xam ne bu ma ne tër rek ñëpp di rëj rëji. Mbootam yëpp a ngi ci man. Man Alaaji Ibrahima.
Bés bi nga xamee ne nag Jaafar ànd naag moom ñëw di ko indi, ci la fekk ne yonentu ubbi na Xaybar. Yonentu nag ne ndax damay kontaan ci ñëw ak Jaafar gi, wala damay kontaan ci seet bi ma indil, wala ndax damay kontaan ci ubbi guñ ubbi Xaybar? Bés boo la yonentu sallallahu alayhi wasallam wax ne Jaafar ne ko ashbahta xalqi wa xuluqi, niru nga ma ci bind ak ci jikko. Jaafar ku niru woon yonentu bi la. Ñu ne Jaafar kontaan ba fecc ci kanam yonentu bi. Bàyyi dana ci teg ne loola tax sufiyanke yi buñ xaalee ñuy fecc. Bàyyi wax na ko fenn, wa in raqasa sakraanu aw taara munshidan fa zalika min wajdin taqaddasa min lubsi, mooy lay fecckat yi. Ñu ne waaye xadis ja, nas xadis bi li mu wax, fa xajila, xajila, ñu ne mooy mu ekkati tànkam rek dóor ko ci suuf.
Yàlla mi bind asamaan suuf.
Yàlla mi bind asamaan suuf.
Billahi lazi la ilaha illa huwa.
Billahi lazi la ilaha illa huwa.
Nit la. Nu mu sant?
Xam nga ne loolu bon, kooku moo doon wax ne lim bëgg te lim bëgg mooy moom mooy lépp.
أعبده ليس له مثيل، أحمده ففضله جزيل.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin.
Wala udwana illa ala zalimin. Astahinuka rabbi wal istihanata ila bik wa ahmaduka wala zanahu ila alayk wa usalli wa usallimu ala sayyidina wa maulana Muhammad allazi jahaltahu rahmataka lil alamin wa jahaltahu miskal xitaami li zahiril mursalin wa ba'd. Mbokk yi ñuy seetaan te dañuy seetaanee fii ci seen télévision RDV ci seen émission bi ñuy tuddee Mizanul Islam fil Haya, dellu si nañ beneen yoon àndaat ak yéen ak geneen gan ak beneen tomb waxtaan. Di leen ndokkeel ci àjjuma ji, di leen ci ziyaara, di leen balu aq, di leen baalu aq, di amaat yéene bu sell pour ànd ak yéen. Dina rafet nag comme niñ ko baaxoo def, ñu jërëgal jëf mbokk mi ñu fi toogoon aljuma passé, muy imam oustaz Aboubacar Ka, mu jógee ko woon ci dunya Thiès. Te ñu seqoon ak moom tomb waxtaan bu am solo, doon waxtaan ak moom ci lu aju ci daara yi, la ca Yàlla leerale ci làmmiñam, ñu ngi ciy bàkk borom bi xataa yar la li ci manqué ñu ngi koy jàppale edda. Tey nag ci kàttanu Yàlla ak coobareem ñoo ngi fas yéene ànd ak borom xam-xam bu mag bu ñuy tuddee Cheikh Ousmane Mbow. Cheikh Ousmane Mbow seyxul murabbi la, seyxul muraqi la. Seyxul murabbi nag mooy koo xam ne dafay yor jël ay nit di leen tarbiya, yar leen ci ëttub lislaam ba yeggale leen ci seen borom bañ defaru. Kooku mooy seyxul murabbi. Loolu Cheikh Ousmane ci lay liggéey. Sayxul muraqi mooy koo xam ne nit ñi dañuy am ay gàllankoor ci wér gu yaram, am ay gàllankoor ci soxla ku leen ca ñaanal wala ku leen ca faj ci alquran ak sunna mu faj leen ca, loolu liggéeyam la. Mais tey nag ci kàttanu Yàlla ak coobareem dañ koo dalal en tant que sayxul murabbi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom alxulul wal ittihaad wa wahdatul wujud. Cheikh Ousmane yegsi na ci jotaay bi, ñu ngi koy masawu ci coonoy déplacement bi, di ko ñaanal Yàlla leeral làmminam ba lim bëgg a jotalu mën ko jotal. Mi ngi ànd ak it ay taalibeem ñu di ànd ak moom ba yegsi ci jotaay bi, ñoom it ñu ngi leen dalal jàmm. Waxtaan wi nag nii la bëgg, lii lañ ko bëgg a tëralee. Bëgg nañ Cheikh Ousmane leeralal ni pas-pas bi ñuy tuddee xaqiidatu wahdatul wujud mooy lan. Leeralal ñi nag lan moo séparé diggante wahdatul wujud ak li ñuy tuddee alxulul wal ittihaad. Ñaareel bi, am na kuréel bu ñuy tuddee alwahabiya. Alwahabiyuuna dañuy yëkkati waaraami tuuma di ko jëmee ci Cheikh Ahmed Tidiane Sariful Fatimi yi, yëkkati waaraami tuuma jëmee ko ci Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass, ne kii di Cheikh Ahmed Tidiane Shariful Fatimi ya, Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass dañoo gëm xaqidatu wahdatul wujud. Ñu bëgg Cheikh Ousmane layal ñu loolu ndax wér na wala wéru. Bi ci des, dañoo bëri nañ lu ñuy dégg ndax doomu aadama mën na xëy nekk Yàlla. Loolu bëgg nañ Cheikh Ousmane leeral nañu ko, ndax dañuy dégg parfois nit ñi taxaw di woote woon ñoom Yàlla lañ. Beneen bi mooy bëri na bu ñuy dégg lenn ci sufiyanke yi wala bu ñuy gis lenn ci sufiyanke yi ñuy faral di fecc toujours te mel ni bëgg ko layal. Ñu bëggoon xam Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass gisinam ci pecc. Beneen bi bëgg nañ Cheikh Ousmane leeralal ñi li ñuy tuddee alfanaahu. Lan mooy fanaawu xenda suufiya? Ndax fanaawu googu mooy jeex. Bu ko nit gi defee bañ tuddee na waa ji jeex na, ndax mooy njoxlaxtanu taw i. Fanaawu boo demee ci sufiyanke yi dañ koy def, nga dem ci philosophie dañ koy def. Lan moo séparé fanaaw gi sufiyanke yi def ak gi philosophie yi def? Li lañ bëgg a waxtaan. Xam naa bëri na temps bi du ko maye, waaye mu tënk rek. Cheikh Ousmane, gannaaw boo nuyoo mbokk yi, nga yóbbaaleel ñu laaj bu njëkk bi, defal ñi définition lan mooy xaqidatu wahdatul wujud, la ko séparé ak diggante al xulul wal ittihaad.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa radiallahu an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billah. Waaleykum salaam Seydi Ahmed Tidiane, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaara, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp, waaye di nuyu mbokk yi nga xamee ne ñoom laa àndal. Di wax ne comme temps bi dafa gàtt, xam naa dañ koy tënk rek. Wahdatul wujud daanaka boo seetee wahabiyuna yi ak ñu mel ni ñoom, buñ bëggee tilimal deru Seydi Ahmed Tidiane, bokk na ci niñ koy jamee ay tuuma, wahdatul wujud ci la bokk. Wane ne pourquoi nag Cheikh Tidiane, parce que Cheikh Tidiane tarixam Mooy tarixa daanaka bi ëpp doole ci àddina bi, wala ci ëpp doole la bokk. Léegi nag danañ ci laafaale Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax Yàlla may gi mu ko may cër bi mu am ci tarixa bi, wane ne pas-pas bi muy wahdatul wujud daf ko amoon. Man nag gis naa benn gis-gis ne ñun ñëpp ay mbokki jullit lañ, donte ku ci nekk njiit bi nga am ute nag sa njiit, te loolu dafay dugg rek ci diine ji. Dafa am ay borom xam-xam, te comme dafa am ay borom xam-xam, kuréel bu ne dana am borom xam-xam buñ nekk ci gannaaw kooku. Su boobaa ay dégg-déggam ci diina dañ ciy sukkandiku, te loolu islaam nangu na ko. Beneen bi, comme ñun ñëpp ay jullit lañ, dafa am lu ma seetlu ci seen oote, te loolu baaxut, du ngir Yàlla. Mooy tey jullit bu defee lu mu warta def, maa ngi leen di laaj ñoom, bu éeféer ne yenentu bi nii la meloon, ndax ñoom danañ nangu ne yenentu nii la meloon? Kon bu dee ngir Yàlla rek moo tax dañ naan jullit bii kat lim def yenentu bi ne moom lay àndal, yenentu bi d'accord ci. Léegi boo gisee benn taalibe Baay bu def dara, waroo tëb atte, da nga war a seet ku am xam-xam ci biir mbooloo moomu, wala nga gëstu téere Cheikh Ibrahim yi ba xam ndax li muy def bàyyee ko digle wala ci la bàyyi nekkoon wala bàyyi def ko tere. Su boobaa boo waxee ne taalibe Baay bi li nga def bàyyi diglewu ko, moo gën a rafet nga ne Baay Ñas lii la fi indi, te fekk xamoo ne yow loolu ngay wax Baay Ñas daf ko bañ. Kon loolu du oote jëm ci Yàlla, waaye bëgg mbooloo la, bëgg a tas mbooloo pour yow nga am mbooloo rek, loolu rek moo ko waral. Kon su doon Yàlla rek moo tax nit ku nekk pour nga xëcc ko teg ko ci njub, mën ko jaareele ci waxini kilifaam, ndax xañ na gëm na ko, te boo ko waxee problème du ci am, ndax dana naan ko li nga def sa sëriñ àndu ci. Moo gën a nga xas sëriñam te fekk sëriñam defu loolu, te loolu dafa bëri ci seen yëngatu. Ku mel ni Seydi Ahmed Tidiane, ñoom tuumaal nañ ko tuuma yu bëri, bokk na ci wahdatul wujud. Ñoom lañ firee wahdatul wujud bokkut ak li Seydi Ahmed Tidiane firee wahdatul wujud. Ñoom dañ ne mbindeef yëpp boo leen boolee mooy Yàlla. Cheikh Tidiane waxul loolu. Kon su fekkee loolu lañ gëm, ñoom ñoo Cheikh Tidiane ñoo bokk benn gëm-gëm. Cheikh Tidiane boo demee ci Jawaahirul Maani dafa wax ne wahdatul wujud suñ ko waxee joxe na ci ay misaal, waaye bi ci gën a simple mooy mbindeef yëpp bokk nañ ci yemoo ne Yàllaa leen bind. Asamaan ku ne xam na ne mbindeef mu am doole la, mbindeef mu kawe la, moo ëpp doole biddiw ndax ci biiram la bokk. Suuf it mbindeef mu kawe la, waaye garab moo ëpp doole garab ndax ci kawam la sax, lenn la ci moom. Jaww noonu ba taxta saraa noonu. Kon ëppante nañ daraja, waaye ñoom ñëpp dajee nañ nekk mbindeef yoo xam ne Yàllaa leen bind. Kon Cheikhu Tidiane daf ne mbindeef yëpp bennoo nañ ci ne Yàllaa leen bind. Ittihaadu zaatil aalami fi kawni maxluqan kulluhu lil xaaliqil waahid wa atharan li asmaihi fala yaxruju fardun min afraadil aalami an haada al xukmi. Amul kenn koo xam ne génn nga ci atte bii, amul kenn ku Yàlla bindu. Waaw, ndax lii Cheikh Tidiane tuddee ko wahdatul wujud, ndax wahaabisu wala keneen ak keneen war na ko mën a ñàkk gëm? Boo gëmee ne Yàlla moo bind mbindeef yëpp, kon mbindeef yëpp dajee nañ ci nekk mbindeef ab Yàlla. Lii la Cheikh Tidiane firee wahdatul wujud. Kon yaakaar naa su fekkee ne dégg nañ li Cheikh Tidiane wax, tuuma bi war na mën a teggee ko. Ñu jàpp ne seen njort moo ñaawoon, ñu xalaatoon neneen la ko Cheikh Tidiane gisee lu mooy lii. Mu joxe ci ay misaal, mu ne monde bii niin alamul kabir bi daf ko misaal ci jëmmi doomu aadama. Doomu aadama ku ne xam na ne benn jëmmu la yor. Jëmmu ji nag am na bopp, am na ay loxo, am na ay tànk, dégg nga, am na yeneen cër, waaye cër yi dañoo ëppante. Am na bët, bu si nekk am na xaasiyaam, am na jagleem, waaye ñoom ñëpp bennoo nañ ne bennoo nañ ci benn jëmm. Kon su boobaa wahdatu wujud feeñ na foofu ci misaal boo xam ne kenn mënu ko bañ, ndax da ngay xool sa jëmm gis ne sa cër yëpp bennoo nañ ci benn jëmm. Muy ñaar. Beneen bi ci tegu, Cheikhu Tidiane radiallahu anhu joxaan na ci beneen misaal, maanaam ci daa ak maanaam encre big bi nga yor di ko bindee. Ku ne xam na ne li nga bind ci kaye bi balaa nga koy bind ci encre bi la ne woon, mais ñoom ñëpp dañoo bennoo nekk foofu.
Waaye bi nga leen bindee ci kaye bi nag, bu boobaa tàqalikoo nañ, waaye benn lañ ba tey, ndax ñoo bokk fañ jugee. Kon bennoo nañ ci bokk fañ jugee. Doomu aadama boo gisee Yàlla nga ko bind ci ndox, dégg nga, mi nut fa. Jamono bi nut fa bi di nekk boobu, ana loxo, ana tànk, ana bopp, ana nangam, ñoom ñëpp bennoo nañ ci seen cosaan. Kon misaal yooyu la Cheikh Tidiane joxe pour wane ne mbindeef yëpp dañoo bennoo ne Yàlla moo leen bind. Fa iza fahimta hada zahara laka butlaanu ma alzamuhu min nafil wahdati. Su fekkee ne dégg nga lii liñ la wax, kon li ngay da waxda bi ñuy dàq mënuñ ko dàq, parce que loolu mooy nature bi. Ñun ñëpp gëm nañ ne Yàlla bind mbindeef yëpp. Waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal na waxdatul muslimin, jullit ñi dañu war a bennoo. Wax na ne misaalu jullit ñi ci seen bëggante ak seen yërëmante ak seen nangam dafa mel ni jëmm bu cër feebaree, yeneen cër yëpp danañ ko yëg. Moo xam tey masalan boo waroon a dem Kaolack wala bu waroon a dem Kaolack ba ñëm di métti, dégg nga, nga xëy foom ñu ne waaw, lu la tere dem Kaolack, làmmiñ mooy wax ne suñ bëñ bi mooy métti, mais làmmiñ bi méttiwul, bëñ bi mooy métti. Kon bennoo googu ñu bennoo moom lañ soxla ci diine ji. Misaali jullit ak jullit dafa mel ni miiru tabax, ni miir yi di tegla, birig yi di teglantoo, noonu la jullit ñi, loolu la ñuy xaar jullit ñi mel. Kon jullit ñi wahdatul muslimina, loolu yaakaar naa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam juñu na ko ci hadiis. Kon bennoo boobu la Cheikh Tidiane wax, te pas-pas boobu ku dut Baye Niass radiyallahu anhu soo déggee ni ko Cheikh Tidiane waxee mënoo ci ñàkk d'accord. Lii mooy bennoo bi nga xamee ne moom la mooy wahdatul wujud. Bu fekkee ne ittihaad nga xam ne dañ koy firee ñaar yu dajee bennoo, ñu ne mbindeef bi ak Yàlla dañoo dajee dugalante. Loolu tamit pas-pas boobu Seyd Ahmed Tidiane d'accordu ci, Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu d'accordu ci. Muy xulool ak ittihaad, wala Yàlla wàcc ci jëmmi nit ki, nit ki ne fi Yàlla wàcc ci moom, dégg nga, loolu d'accordu ci. Loolu nag dafa niroog li ñi fànnaaw di wax, fekk bokkut. Danaa lire rek benn texte boo xam ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo ko wax. Biñ ko laajee lan mooy jas bu, mu ne huwal wusul wal fanaa wal fatu. Jas bu mooy àgg, mooy fanaa, mooy fatu. Ñetti ñeenti baat yi yëpp benn maanaa lay jàngale. Mooy kuñ xëcc jëlee la ci mbindeef gi, jëlee la ci sa dund, yóbbu la ci sa dee. Su fiyanke yi bu ñu waxee fanaa u mooy dee. Yonentu waxoon na ci addis ne, ci addisu dajaal ba, taalamuuna annahu lan yara ahadun minkum rabbahu hatta yamut. Da ngeen xam ne kenn ci yéen du gis Yàlla lu dul deewul, lu dul mu dee. Su fiyanke yi bu ñu waxee baatu fanaa dee la, bu ñu waxee baatu wusool muy faatu àgg dee la, jógee ci sa dund ñëw ci àgg ci sa dee. Bu ñu waxee baatu fatu tamit dee la, ubbi la nga doon jàkkaarloog mbindeef yi gisoo Yàlla, ñu ubbi la ngay jàkkaarloog jëm Yàlla ji. Bu ñu waxee jas bu it dee nga, dee la ba tey, xëcc la nga jógee ci sa dund gi nga dem ci ki nga xamee ne mooy sa dee gi pour nga jënoog jëm Yàlla ji. Moom nga dégg ñuy wax jaazib ak jazbu ak majsub. Léegi nag su ko defee Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu nee na nit ki bu amee lu ñuy wax fanaaw, fa xiina isin yaati sariwul xaq falaa yara wujudan ila Allah, du gis benn mbindeef lu dul Yàlla, ndax yonentu moo ne kenn du gis Yàlla te deewoo. Kon léegi nit bu demee ba dee du yëgati benn mbindeef. Danañ koy wax léegi buñ suulee ne néew ba ñëw, danañ wax ne jébbal nañ ko boromam, parce que léegi yëgatut benn mbindeef. Kon li doxoon diggante mook Yàlla mooy mbindeef gi, kiiraay boobu dëñ na. Al insaan yuridul wusul ila Allah wa bayna wa bayna lay xijaab wa hazal xijaab wal kawnu. Jaam bi dafa bëgg a àgg ci boromam, yenentu ne pour mu àgg ci boromam faaw mu dee, parce que lu tax buy dund kiiraay ak dund gi moo koy dal, te Yàlla duñ ko gis ci bëti bopp. Léegi nag kon pour mu gis il faut que mu dee. Bu àggee foofu nag falaa yaraa wujudan ilallah wala yaraa nafsahu, kon dootu gisati boppam. Comme gisati boppam nit amu fa. Wala siwaaw, du gisati keneen ku dul moom, ndax dafa nekk ci dee. Wala yaraa fanaaw, du gis ak jeexam, bi maanaa fanaaw nit ñëpp, nit ki dana dee ci deewu zaahir comme niñ ko xamee, muy mawtu tabiin, ruux gi ak jëmu ji tàqali ko, dégg nga, dee googu dafay ñàkk ci moom. Wa bal laa yara illaa huwa allahu ahad, du gis ku dul allahu mi nga xam ne mooy ahad. Wa yara an laa kawna wala athara wala fi'la wala isma wala sifata, du gis kawnu bi, du gis tamit Dégg nga, athar yi, njeexit yi, du gis jëf yi, du gis tur yi, du gis melo yi. Fa huwa akmalu xijaabin an wujudin mawjudin siwa wujudil xaq. Mu mel ni da nga ko laaj kiiraay bi gën a mat bi nga xamee ne moo ir jaam bi ci Yàlla, mooy mbindeef mu am mu dut am ak Yàlla gi, am gu am bu du am ak Yàlla gi. Fi haazal maqaam, ci maqaam mii ne bu fa waa ji àggee, yaqulu ana allah laa ilaha illa ana wahdi, day wax ana allahu. Waaye nag bul fàtte ne waxoon na la ne du gisati boppam. Kon wax jooju di am, dégg nga, du waxam, mais Yàlla mooy waxee ci moom. Loolu nag Cheikh Ibrahim radiallahu anhu jox ne ci misaal boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy jàng ci alquran. Moussa alayhi salaatu wasalaam ra'a shajarata taqidu naaran fa ataha qaalat sajara innani ana allahu laysat sajara hiya allah nataqa alxaqu bi lisaani annahu huwa allah. Moussa bi mu demee ci garab gi, garab gi da ko wax ne ko yow Moussa may Yàlla. Te dégg nga, bàyyi ne garab gi du Yàlla, waaye Yàlla waxee ci làmmiñam. Su fekkee ne nag Yàlla mën naa waxee ci làmmiñu garab bi amul làmmiñ, kon su boobaa mën naa waxee ci làmmiñu nit, comme ni nga xamee ne day wax loo xam ne amul làmmiñ, antaqana allahu allasi antaqa kulla shay'in, noonu mu koy defee. Waaye au lieu que mu wax loo garab, waaye mu waxee ci garab, dégg nga, su boobaa attan na pour waxee ci mbindeef. Wa hada min xayri xululin, bokkut ak xulool, wala ittihaad, bokkut ak ittihaad, wala shay'a min sifaadil xawaadisi, bokkut ak benn mbindeef, benn mbir ci melo yi nga xamee ne melo yi soso la. Jaal xaq wa zaaqal baatil innal baatila kaana zahuqan. Dëgg ñëw neen dem. Boo ko seetee ci zaahiru aaya bi, bi yenentu duggee Màkka di dajji xërëm yi, da doon wax aaya ji. Kon ooteeb dëgg ñëw na, waaye xaqiqatan borom dëgg bi tamit mu Yàlla. Jaal xaq wa zaaqal baatil innal baatila kaana zahuqan zalika bi anna laahu huwal xaqu, Yàlla moom mooy dëgg. Dégg nga, bal naqdif bil xaqi ala al baatil kullu shay'in haalikun ila wajha inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dégg nga, ala ilallahi tasirul umur. Dégg nga, allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum laa tudrikul absar wa huwa yudrikul absar, ndax boobu nekkatu fa. Dégg nga, falama tajalaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Léegi nag kon su ko defee ittihaad ak xulool, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daf ko weddi, waaye Mawlana Cheikh Ibrahim daf ko weddi. Fa jaam bi nag di àgg, dégg nga, wax-wax yooyu, dégg nga, su fay àggee moom dootu fa nekk bay gis ci xulool, bay gis ittihaad. Kon lii mooy gis-gisu Mawlana Cheikh Tidiane yi ak Mawlana Cheikh Ibrahim ci waxda ak xulool ak ittihaad.
Tey Cheikh Ousmane, bu ñu la déggee mooy meñ feeñal nga ne li ñu tuddee al ittihaad wal xulool wala wahdatul wujud, kuréel yi ñu tuddee wahabiyuuna yi ñoo ci joxañ waaraami tuuma Cheikh Tidiane, joxañ ci waaraami tuuma Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass. Nga wane ne su fekkee ne ñoom dégg nañ na Cheikhu Tidiane firi loolu, duñ ko ci tuumaal. Wane nga ne boo demee ci Jawaahirul Mahaani, Cheikhu Tidiane la wax mooy mbindeef yépp ñoo bokk ci benn am ak Yàlla gi. Nga joxe ci misaal ne nit ki nit la. Ci misaal moom joxe. Mais terewul daf ko monteel loxo, monteel ko làmmiñ, monteel ko ay cër. Mais bu ñuy tudd nit ki duñ tudd làmmiñ, duñ tudd cër, nit rek la ñu tudd. Bu feebar amee it, bu fekkee tànk yi metti, làmmiñ mooy wax ne damaa feebar. Mais làmmiñ feebaru, jëmm ji moo feebar. Nga ne loolu la ci junj. Nga jeexoon ne ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci hadiis boo xam ne mi ngi koy wax ne bennoog jullit ñi, wahdatul muslimin. Mais su fekkee bennoo jullit goo am nañ, dañuy def wahdatu shuur, ñooy bokk yëg-yëg. Maanaam yëg-yëg gi mooy bu kenn feebaree ñëpp dañoo feebar, bu kenn lottee ñëpp dañ ko war a. Te loolu moo feeñ ci jëmm ji nga tuddoon léegi, parce que jëmm ji bu ci benn cër feebaree léppay feebar.
Dëgg la.
Loolu mooy waxda bi. Kon ndeke kon waxda bi loolu la ci jublu. Wane nga Cheikhul Islam it Alaaji Ibrahima Niass même taxawaay la ci taxawee. Waaw, léegi li nga xam ne dana jaaxal ñu bëri ku lay seetaan, te man mii ci ñooñu laa bokk. Cheikhu Tidiane Ashariful Fatimi, tariqa bi yaatu na trop, mais lu tax bañ ko attaqué moom kole wuñ ci keneen ku mooy Cheikhul Islam? Lu wax loolu?
Waa, xam nga ootekat yi, maanaam wahabis yeeg ñeneen ak ñeneen ñi, booy soo gisee ñu songu Cheikhu Tidiane, wax naa la tarixa yi bëri nañ. Danaa ci sax occasion wane ne léeg-léeg ñu wax Ibnu Arabi Atimi ba pare Maanaam wax ci bu ko critiqué dugalaay Cheikhu Tidiane, ma xamale ne Cheikhu Tidiane du taalibe Ibn Arabi Atimi. Beneen bi, ñun taalibe bàyyi suñ diggante yonent bi bàyyi si dox ak Cheikhu Tidiane, ñun bokkuñ ci tarixa bu Ibn Arabi Atimi. Kon bu ñuy waxati ñu bàyyaale xel loolu, Cheikhu Tidiane du taalibe Ibn Arabi Atimi. Li mu oote yonent bi moo ko feeñu yaxzatan laa manaaman jox ko ko. Kon su ko defee ñu bàyyi xel loolu. Beneen bi it, xam nga yonent bi wax na ci hadiis ne Yàlla bu bëggee jaam day wax Jibril na ko diw Cheikh Tidiane bi tey bëgg naa ko, waxal malaaka yi dégg nga ne leen bëgg naa Cheikh Tidiane bi tey. Jibril wax malaaka yi ne leen Yàlla bëgg na Cheikh Tidiane bi tey, bëgg leen Cheikh Tidiane bi tey. Yàlla defal ko xabul bayra ci kaw suuf. Cheikhu Tidiane nag dafa bokk ci borom xam-xam yi nga xamee ne dañu am bayra ci diine ji. Xabul bi mooy xabulu daawa. Yàlla dafa tàggat, dafa barkeel làmmiñam, barkeel yëngatoom, barkeel ak dalam ba lum laal mu am barke. Parce que tariqa Tijaan ñetti mbir rek la: istixfaar, salaatu ala nabi, laa ilaaha illallaah. Balaay Cheikhu Tijaan ñëw loolu mu ngi fi woon, waaye bi Cheikhu Tijaan ñëwee wane ne yonent bi jox na ko ci ndigal, lay wéral ne am na ci ndigal. Ñun ñii mosuñ ko gis ci zaahir, waaye tey ci àddina bi foo dem da nga fa fekk kuy def istixfaar, salaatu ala nabi, laa ilaaha illallaah ci yoon wi la ko Cheikh Tidiane joxe. Te kat jullit bu nekk dagan na ci moom mu ci nawaafilu xayri mu tànn lu ko neex di ko def. Dagan na nga ne semaine bi danaa or ñaari fan, dagan na nga ne julli guddi gu nekk danaa julli 100 rakk. Loolu dañ ko ubbi, dégg nga. Léegi nag Cheikhu Tidiane da julli bu nekk tamit dagan na ci yow it nga ne Cheikh Tidiane bi tey day naafile guddi gu jot juróom-ñaar rakk. Cheikh Tidiane bi tey ne la ah yow de jox naa la ndigal dee ko def, dégg nga. Loolu xabul bu mu am la ci li muy def, Yàllaa ko ci nangu, waaye daf ci am ndigal ba nga xamee ne ku mu ko jox rek dana ko jël, waaye tamit ku ko jëlul dana ko bëgg. Loolu nag xabul bu ko Yàlla may la. Yàlla moo ne su bëggee jaam bi defal ko loolu, te Yàllaa bëgg Seydi Ahmad Tidiane yi. Gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñi Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf, Seydi Ahmad Tidiane daf ci bokk, ndax lim li nga xam ne moom la digle jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla yi ñu ngi ci, te lim leen digal alquran rek la ak sunna. Baye dafa wax ne wa tawkidul amri laysa bi bidaatin, feddali ndigal du bidaa. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafa dajeeg benn borom xam-xam ci Màkka, mu ne ko dama la bëgg a digal te dama la bëgg a sant, boo demee Afrique nga fexe xeexal ñu tariqa Tijaan. Bàyyi ne ko ndax xam nga tariqa Tijaan? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax xam nga Cheikhu Tijaan? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man xam naa Cheikhu Tijaan, xam naa tariqa Tijaan. Cheikhu Tijaan sérif la ci yonent bi, dégg nga, ci bàyyi ki maam ba ci yonent bi. Beneen bi it, ndax jullit war naa digal moroomu jullitam mu bàyyi def istixfaar? Mu ne ko déedéet, loolu kenn war a ko digal sa moroomu jullit. Mu ne ko ndax jullit war naa digal moroomu jullitam mu bàyyi julli ci yonent bi? Mu ne ko kenn waru ko digal moroomu jullitam. Ndax jullit war naa digal moroomu jullitam muy bàyyi tudd Yàlla? Mu ne ko kenn warta digal moroomu jullitam muy bàyyi tudd Yàlla. Kon da nga gis ne tariqa bi usisa bi sunnati wal furqaan. Su fekkee ne nag baatu tariqa bi moo leen yéem, baatu tariqa sax ñëw na ci alquran, wa an law istaqaamu ala tariqa. Même buñ ko doon firee tariqa bi maanaa sharia, kon jàppal na tariqa bi it bi maanaa sharia, parce que liñ ciy def mooy astaghfirullah, Yàlla ñu ko digal. Li ñu Yàlla digal na benn borom xam-xam ne ñu dee leen ko def, jox ñu ci ay lim. Bu dee lim yi moo la jommal, Yonent bi nee na li gën ci mbir yi mooy lu sax. Lu sax na boo ko bëggee jël lim bu ndaw di ko def, lu su boobaa islam terew ko. Lii mooy tariqa tijaan.
Tey mais Cheikh Ousmane, ñoom boo dégloo li gën a bëri ci seen weddi, comme li nga wax ni d'accord, tariqa bi ñoom dañuy d'accord ne lu fi yonent bi indi wutoon ku ko fi indi indi nga bidaa.
Kon
Ñu nekk yonent bi nekk na fi 100 ans et dimanche, jógee ko fi bàyyi fi saxaaba yi, te xamuñu woon lu dul tariqa. Kon luy xilaat tariqa, ñoom loolu benn seen problème la ci ñi kaas. Bon, bi ci des mooy lu tax ñu ne ahmaalu saalih, Cheikh Ousmane dafay def naafila, naafila yooyu def na ko jombur, xëy na borom nangul ko ci. Ma bëgg koo def, mu ne faw nga wut ci ndigal. Te wane nga ne laa ilaaha illallaah fi la nekkoon, astaghfirullah fi la nekkoon, salaatu ala nabi fi la nekkoon. Nga ne ma fi ne amoo sañ-sañ def ko lu da nga wut ndigal, ñu ne loolu ci li ñu contesté loolu noo koy layee la yow?
Waaw, xam nga mbir mu nekk dafay am Koo xam ne ci moom la ko Yàlla jaarale. Tey bu ñu jëlee benn addis ne Abi Hurayra moo ko solo, est-ce que dagan na ci addis boobu Abi Hurayra moo ko solo? Képp kuy wax addis bi da nga naan ci jëlee nañ ci Abi Hurayra. Waaw, léegi ndax daganu ci lislaam jullit jotale oote bi yonentu donte benn aaya la, bali xuwaan ni wala aaya? Waaye Cheikhu Tijaan daganu ci moom mu ne def leen astaghfirullah, def leen salaatu ala nabi, def leen laa ilaaha illallaah, man nii laa koy defee, yonentu bi moo ko digal. Loolu daganu ci lislaam? Dagan na. Bu dee baatu tarixa bi daga tarixa, baatu tarixa ci foofu yonentoo ko indi, ndax tarixa baatu arab la, li muy firi mooy yoon. Ndax daganu Cheikh Tidiane bi tey tànn ne damay oor semaine bu jot 2 fan, digal ko doomam mu def ko. Doomam ne ko ah man de lii sama papa moo ma ko jox, wax ko xaritam, xaritam ñoom ñëw ci moom mu ne ko def ko. Loolu dagan na, loolu digle la, ndigal bi maanaa digle rek, ba li xaani wala aaya la. Kon nañ ko jàppee noonu, bu ñu bañ ko jàppee neneen. Beneen bi nangu nañ loo xam ne dégg nga mën naa am démb nanguñ ko, ndax tey kuy dawal oto da nga am permis. Yonent bi bu daan daw, bu ñu daan dawal jamono yonent bu ñu daan dawal fas am permis amutoon. Kon ndigal boobu ñu ut muy permis bi organiser la, organiser société bi rek la, du dara.
Jërëjëf Cheikh Ousmane Mbow. Cheikh Ousmane, xaaral ñu jéem a génn côté bi, parce que fii jàpp naa ne bu ñu fi desee mën na jël suñu temps bi te am na yeneen ñu ne suñu kanam. Am na beneen tomb bu ñu bëggoon ak leeral. Ndax Cheikh Ousmane, doomu aadama mën na xëy taxaw ne moom Yàlla la?
Déedéet, doomu aadama moom li ci Alxuraan wax rek, ku dul Yàlla daal bu waxee maay Yàlla safara la jëm. Loolu la ci Alxuraan wax, ku dul Yàlla. Ñu bari ñuy foog ne taalee bàyyi dañuy wax ñoom ñooy Yàlla, ci xaalu fanaaw lañ koy déggee, ndax dañuy wax wax yoo xam ne xañ na ñoom duñ ca àgg. Léegi ne su ko defee ñu ne kon taalee bàyyi dañuy oote ne ñoom ñooy Yàlla. Donte nag léeg-léeg ci biir taalee bàyyi dana am kuréel ba foog ne nit mooy Yàlla. Waaye nag pour moo wax rek li ci bàyyi wax, bàyyi def ne anna rabba laysa bi abdin. Dafa am Ibnu Arabi ati boobu daf ne dafa am ñu ne rabbu xaqun wala Abdu xaqun, yaa layta shi'ari manil mukallaf. Dañ wax ne Yàlla Yàlla la, jaam bi Yàlla la. Ibnu Arabi ati mooy wax, mu ne daf ko dégg gaa yi di ko wax, mu ne ellante woon na sama wéy yi ma xam kan lañ ci togg jëf. Mu ne in qulta abdun fal Abdu mayitun. Soo ne jaam bi lañ, soo ne jaam bi dégg nga moom mooy kiy togg jëf, jaam bi ku dee la. Dafa am mëj soob yu tarxiis jàpp ne nit mooy Yàlla te jamono yooyu,
Jamono Ibnu Arabi la.
Jamono Ibnu Arabi Atimi. Waaw, mu ne nit mooy Yàlla, Yàlla mooy Yàlla. Ellantoona ma xam kan mooy togg jëf wala kan lañ ci togg jëf. Dégg nga, mu ne soo waxee ne jaam bi la, jaam bi moom dee na, te ku dee toggatuñ ko jëf.
Ci lu wér.
Aywa, kon comme jaam bi toggatuñ ko, mu ngi maanaam mu ngi laaj waaye mu ngi tontuwaale. Comme jaam bi day dee rek, kon du Yàlla, ndax Yàlla xayun laa yamut. Soo ne nag Yàlla lañ togg jëf, naka lañ koy toggee jëf? Bàyyi tontu, bàyyi Ñas radiyallaahu anhu tontu ne laakinil xaq anna rabba laysa bi abdin wala Abdu laysa bi rabbin. Li wér mooy jaam bi du Yàlla, nit ki du Yàlla, Yàlla du nit ki. Wa zalika allati yasiu an yakuna abdan huwa al kawnu. Li wér mooy jaam bi mooy mbindeef bi. Kon Cheikh Ibrahim taxawaayam foofu, soo déggee taalee bàyyi wax ne nit mooy Yàlla, xamal ne moo tarxiis, moo juum ca lam ne, waaye du Cheikh Ibrahim, du Cheikhu Tiyaan. Ndax xaal boobu bu fa nit tooy, bu fa ak nit ki àggee, day yëg ne moom amut, laa yara nafsahu. Dégg nga, falam yabqa ila Allah la shay'an xayrahu. Kon su tarxiisee mën naa wax loolu. Moo tax ma ne toujours boo ko déggee ci njabootu diw, bala ngay wax ne diw lii la fi indi, da ngay seet li diw wax ba pare. Kon su ko defee ci tënk, comme temps bi dafa xat, Baye Niass moom nee na nit du Yàlla, Yàlla du nit. Li wér mooy nit mooy mbindeef.
Jërëjëf Cheikh Ousmane. Kon buñ la déggee, doomu aadama doomu aadama la, Yàlla Yàlla la. Feeñal nga ne Baye Niass wax na la Yàlla du nit, nit du Yàlla. Mais parfois nag ñu gis benn sëriñ bu sant Cissé wala Touré, wala tuddee ku tuddee boppam sëriñ sax lay wax, ne moom Yàlla la. Ko defee am ay dongo yu ko wër di véhiculer message boobu, mu créé ay noon. Xam nga léeg-léeg da ngay gis nga tabax sa kër, yar say doom, yar say taalibe, teg leen ci siraatal mustaqim. Li ñuy wax nduxum, xam nga nduxum, yow defe naa war nga xam nduxum, ab saalum saalum xam bay muy dugg ci mbay mi,
Yàq mbay mi.
Nduxum tàbbi ca.
Dëgg la.
Nduxum bi ci tàbbi mooy mu dikk la nga defaroon ba mu baax, mu dugal ci lu ca bokkul.
Dëgg la.
Te mi ngi wuyoo sa kër.
Dëgg la.
Bu ñu attaqué wala ñu attaqué xam nga.
Dëgg la.
Jàpp naa loolu moo am.
Waaw, foofu li ma ci doon xalaat rek mooy no buñ maanaam ni muy amee ci kër Baye Niass, noonu la amee ci kër Cheikh Tidiane, noonu la amee ci kër Yonent bi.
Waaw, fépp laa wax kay, dama ko def de manière générale kay.
Fépp la wax. Waaw.
Dama ne fépp laa wax, dama ne parfois ni tabax këram. Tey Cheikh Ousmane, ñëw ci beneen question mooy léeg-léeg dañuy gis sufiyanke yi dañuy yegg ci marala boo xam ne dañuy tëgg ka fecc. Mu mel ni am ci ñoo xam ne sax dañuy dem ba fi ne fecc moom dañ ko daganal, boole ko ci seen jaamu Yàlla. Cheikhul Islam nan la gisee fecc moom?
Waaw, Cheikhul Islam ni mu gisee fecc rek mooy li sharia wax dafa araam.
Fecc dafa araam.
Waaw, boo demee ci tafsir Cheikh Ibrahim ci jusu saani suratul Araf page 322, bi muy nettali bi Moussa di dem ci miiqa mi ne Haaruna uxluf nii fi qawmi wa aslih, uutuma ci mbooloo mi te nga sellal leen te it bul topp yoonu yàqkat yi. Ci xisa bu tënku rek bu Moussa Saamiri yu defaree yëkk wi, ne leen Yàllaay Moussa ja muy seeti ci miiqa ma mu ngi nii. Gaa yi jàppee ko Yàlla di wër di wëy di fecc. Bàyyi mu ne ca la fecc araamee ba tey. Kon fecc dafa araam ci bàyyi. Léeg-léeg nag dana bëri ñu gis baatu raxsu ci waxu bàyyi, fekk lañ cay fecc miñ ci foog nii bokkut ak li ci bàyyi jublu.
dugg
Boo demee ci baytu bu siiw la boo xam ne fecckat yi dañ koy wax, warimat udmiyat ala taatillah li uhdin raqsun laha fil qitaali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Uhud wéedu ci doju Uhud bi mook Abubakar Sadiq ak ñaari saabaam yi, Uhud dafa bég ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir li ko Yàlla may jagle. Yonent bi ñëw wéedu ci moom, dégg nga, bu yëngatu ñu ne mu fecci, maanaam mu yëngatu.
Ku yëngatu jabalu Uhud.
Yaa ngi moom jabalu Uhud. Nga xam ne yonent bi nee na haza uhudun wa huwa jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Uhud mu ngi nii, doj la boo xam ne daf ñoo bëgg ñu bëgg ko. Uhud kontaan fecc ngir yonentu baa ngi wéedu ci moom. Yonentu ne ko dalal, xanaa xamoo ne yonentu bi ak Siddiq ak ñaari sahiid yi ñoo nekk sa kaw. Bi muy bàyyi di woy, dégg nga, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam di woy siiraam ba àgg ca Uhud, dégg nga, nee na li Uhudin raxsun laha fil qitaali, dégg nga, baatu tudd na baatu raxs. Léegi nag mu ne jabalun xabasal amina jibaaban wa huwa aydan qad xabahu min jibaali wa jadirun an yarqusa alxiba islaama sa jismal mahbub duna jidaali. Fa lay waxee ne lu yeey la soppe bi bu laalee jëmmi soppeem bi mu fecc. Kon nga gis ne baatu fecc la indi ba tey, baatu raxsu. Raxsu nag dafa am raxsu am fecc ci am yi mooy yëkkati tànk dóor, bokkut ak fecc boobu la bàyyi di wax. Mu jox mu mel ni ku mébét dara boobu demagul Màkka, mu ne law badaali turaabu aqdaamu Taaha arqusu dëhra duna ma imlaali. Man Cheikh Ibrahim su ma Yàlla mayee ma dem ba fi yeneen gis suuf si yenentu gi tànkam boobu ajeegut, danaa fecc baatu raxsu la indi, danaa fecc sama diir ak jamono te du ma yokkat, du ma mos a arrêté. Léegi nag am na ñu si sukkandiku ci wax bi ne Baye dafa d'accord ci fecc, ndax su ma gisee fu yéen dëgg tànkam, Baye Niass gis na fu yenentu dëgg tànkam, dem ba Màkk, dem na fa 20 fois. Wax na ne dem naa fu yenentu dëgg tànkam ca Màkka, place yu bari dem na fa, waaye bi mu ñëwee feccut. Léegi nag su fekkee ne dafa nisar lu bon, dem ba mu yàgg mu xam ne lu bon la, mu arrière ci, islam d'accord na ci, waaye wax na ne wasaana ilaahi nafsi dahra la ura amilu ila ma laysa fi sari jaayi saa. Yàlla protéger sama bakkan ba nga xam ne lu jaadu sariya du ma ko def. Léegi nag su ko defee arkusu daxra danaa fecc ma direct jamono te du ma yokkat, du ma arrêté. Loolu feccu yaram mënu ko. Feccu yaram moom da ngay fecc nga sonn, nga arrêté noppalu feccaat. Kon bokkut ak fecc mi ñuy def ñoom nga xam dañuy fecc ba sonn arrêté, suba ñu ñëwaat wala gannaaw suba ñëw wala beneen semaine. Boo demee ci fecc moom nag nga xam ne fecc moomu nag nga xam ne moom la bàyyi, maanaam lam jublu fi fecc mi buñ ko waxee ñëpp a ngi koy def. Lam jublu fi fecc mi buñ ko waxee ñëpp a ngi koy def. Boo demee ci biir diwaan mu ngi wax ne bu may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam damay rafetal tagg yi. Doon naa fecc su fekkoon ne ndaw laa boo xam ne rafetlu naa fecc. Ca lay waxee ne uxsinu shi'ran fi madihika saydi wa arqusu law anni fatan yuxsinu raxsan. Bu fekkoon ne fecc rafet na ñu rafetlu ko, ndax lépp lu dagan dafa ñaaw, lépp lu dagan dafa rafet.
Lépp lu araam dafa ñaaw. Kon fecc rafetut, dégg nga, si jullit. Léegi nag ci lay wax ne li zikraaka yaaruni ixtisaasu mawaddatin, ixtisaas bi Uhud defoon, yëngatu boobu mu defoon, mu ne fàttali gi ma la fàttali yonentu bi salaay salaam dana ma ciy gaaree, dégg nga, jiqiku mbëggeel, yëngatu boo xam ne cofe yëngatu mbëggeel la. Léegi nag mu misaal fecc moom la doon wax, baatu raxs moom la doon wax pour ñu bàyyi ko xel. Fa ruuxi taa'irun bi jismi, sama ruuxu gi mu ngi bég ci sama jëmu ji, mu ngi naaw ci sama biir jëmu ji comme pitax muy tëbantu ci biir kaaf. Kon xam nga fecc mi ñu wax mooy feccu yaram la, waaye bàyyi li mu tuddee, li mu jubli ci yëngatu bi, maanaam ku bég bay fecc. Bu ma gisee fi yonentu dëgg tànkam, sama giiru dund yëpp danaa ko bég. Te loolu dafay dal jullit bu nekk. Jullit bu nekk yaa ngi bég toujours, yaa ngi bég ci li nga nekk jullit. Toujours ay mbégte mu ngi lay dab yoo xam ne léeg-léeg nga ne sax fecc naa sax fi ma toog sax maa ngi fecc, te fekk yëngatuwoo. Loolu nag la bàyyi jublu ci maanaa baatu raxsu ci Baye Niass. Kon Baye Niass feccum yaram d'accordu ci, waaye feccum ah déedéet, parce que dafa araam ci sariya, te lu araam ci sariya rek moom bokku ci.
Maanaam daganalu ko.
Ci wàllu jotaayu zikar daf ne bu ngeen toogee di déglu zikar, isaa jalastum li samaa'i fa ataw kulliyatakum, joxe leen seen lépp, concentré wu leen, istahriqu fi ma yaridu ala xaatirikum, na ngeen lab ci li nga xam ne mooy rot ci seen xaat, ndax yéen a ngi déglu zikar, yéen a ngi déglu tagg Yonent bi salaay salaam. Laa raxs, fecc bokku ci, dégg nga, wala tabasuma, muñ sax bokku ci, wala nazaratil wujuh, xoolante yi na ngeen ko baax. Yooyu yëpp ci teggiinu toog ci jotaayu zikar la, dégg nga. Wa maa yaqaw min axlabi axwaali abarani nafsi, li nga xam ne mooy xew ci yenn xaal yi ci bakkan la jógee. Kon Baay Ñas moom d'accordul ci fecc. Lim ci jublu mooy mbégte boo xam ne mu ngi daw sa biir, mu lay neex nga koy dundee di ko bànneexoo comme picc muy tëbantu ci biir kaaf. Kaaf gi la léebee jëmm ji, ku ne xam na ne kaaf du buuse, picc mi mooy tëbantu ci biir kaaf gi, mu léebee ruuxu gi bég ci bëgg Yonent bi salaay salaam ak ki bég ci nekk gi mu nekk jullit, ak bu demee Màkka muy mébét bu rëy ci moom, bu ko amee dana bég diir ak jamonoom, sigir lu diir ak jamonoom. Loolu mooy maanaa fecc ci moom pour tënk comme temps bi dafa xat.
Tey jërëjëf Cheikh Ousmane, bu ñu la déggee mooy mel na ni feeñal nga ne Baye Niass tudd na fecc ci ay mbindam, mais mu ngi ko doon tudd ba muy feeñal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abi Bakar bañ nekkee ci jabalul Uhud. Uhud amul mbégte ci yonent bi nekk ci kawam, yonent bi na koon dalal. Mu wane it ne nit danay am lu muy mébét pour bëgg koo jot, nga ne su ma amoon nangam danaa fecc. Mu doon mébét ne su ko Yàlla mayee ba mu dem Màkka siyaare ji, dem ba ci yonent bi dana fecc. Yàlla dogal na bindkat yi jàngkat yëpp d'accord nañ ne wax ju ne jëfa koy firi.
Dëgg la.
Bind na loolu ci téeréem, Yàlla may na ko aji na Màkka, dem na ba ci xabru yonent bi te feccu. Kon diglewutoon fecc, mébétam la doon natt fu mu toll. Mu wax ko pour mu mën a jege, pour ñu dégg ko, mooy ci terme yooyu la ko mënoon waxee. Beneen bi mooy bu ñu la déggee wane nga ne wax na sax sara atan ne dagana dàq na ko. Kon mel na ni suñ ko comparé ak borom xam-xam yi jiitu woon, surtout jàngkati fiq yi, wala mawul fiq ñëpp d'accord nañ ne al raxs yuqiilul muroa, man nañ fecc day tax nit ki ñàkk bañ rus.
Dëgg la.
Ba tax na même bu ñu doon tànn imam dañuy seet ndax imam bi fecckat la, ndax bu fekkee ci fecckat yi la yuqiilul muroa, nit ko amul muroa nag du mat imam.
Dëgg la. Dëgg la.
Te ku nekk xam na ne kon moom jàng na fiq, xam na loolu. Kon li nga wax ni luñ mën a sukkandiku la.
Dëgg la.
Tey Cheikh Ousmane, ñu ñëw ci beneen laaj. Bëggoon nañu xam li ñuy tuddee alfanaaw, junj nga ko ci biir sax, waaye bëggoon nañu xam alfanaaw inda suufiya, ndax mooy njolaxtanu taw yi
Mooy bidaaye ci ñoom, waaye moo njoloxtanu tawhid ci am yi.
ci naka
Waa xam nga tawhid dafa am ñetti xaaj la, ñeenti xaaj la.
taw yi muy ban ak ban?
Waaw. Wéetal jëm Yàlla ji, wéetal tur yi Yàlla yi, tawhidul zaat, tawhidul afaal, tawhidul sifaat, tawhidul asmaa. Waaw, lii mooy ñeenti xeetu tawhid yi. Léegi nag su ko defee am yëpp mooy jullit ñëpp xam nañ ne Yàlla bind asamaan, Yàlla bind suuf, xam nañ tawhidu afaal, bàyyee nañ ko jëf yi nga xamee ne moo ko moom. Nit lu mu dof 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 du la wax ne nit kii moo ko bind, même bu dul jullit. Kon.
Kon bàyyee na Yàlla ay jëfam, wéetal nañ ko ci jëfam. Waaye tamit am Yàlla am na ay asma, asmaullahi husna, bàyyee nañ ko ko. Am na ay sifaat, bàyyee nañ ko ko. Léegi lu des nag mooy ñu xam tawhidu saat. Loolu nag ni nga xamee turi Yàlla yi ba bàyyee ko ko, xamee ko melo Yàlla yi ba bàyyee ko ko, xamee ko jëfi Yàlla yi ba bàyyee ko ko, dégg nga, tawhid bi manqué ci jaam bi, ab jullit bi, mooy mu xam jëmm Yàlla ji. Tawhid boobu moo des ci jullit bu nekk. Léegi nag tawhid boobu pour jaam bi am ko, dégg nga, nga xam ne il faut mu gis jëmm ji comme ni mu gisee tur yi, gisee ko melo yi, gisee ko jëf yi, il faut mu gis jëmm ji.
Jëmm Yàlla.
Jëmmu Yàlla ji, dégg nga, parce que yonent ma lan yara ahadun minkum rabba. Léegi yow gis nga tur yi, gis nga melo yi, gis nga jëf yi, lu la dese? Jëmm ji rek a des.
Te loo mën a gis la.
Lan yara ahadun minkum rabba hatta yamut. Yonent wax kenn mënta gis Yàlla, daf ne sàrt bi mooy dee.
Waaw, léegi ñiy gis Yàlla fii ci àddina bi deewul.
Déedéet, dee dafa am ñaar. Xam nga am bi, am yi dañoo amul niveau ci xam-xam. Ñoom li ñu xam rek mooy deewu zahir gi.
Te du googu.
Déedéet, turi Yàlla yi day reni, dafa am turi Yàlla yi dañuy reyee. Inna salaat tanha anil fahshaayi wal munkar wala zikrullahi akbar. Julli wax na la li muy def ci nit ki, waaye tudd Yàlla moo gën a màgg. Ku ko weddi essayé ko, del tudd Yàlla lu bari.
Moo gën a màgg lan?
Moo gën a màgg julli.
Tudd Yàlla.
Waaw, wala zikrullahi akbar. Li muy def ci nit moo ëpp doole li julli di def ci nit. Ibaadaat yi bi ci gën a ëpp doole mooy zikar, ndax zikar moom tënkuwut, tënkuñ ko ci ay waxtu, tënkuñ ko ci jamono. Jamono bu nekk nit ki mën na ko def. Amaa julli dafa am waxtu yuñ ko tënk. Or it dafa am weer, waxtu weer wuñ ko tënk ci at mi. Ajit noonu, asaka noonu, mais zikar dañ ko tënkut. Nawaafilu xayri nag, zikar daf caa bokk. Zikar nag mooy yóbbu jaam bi pour mu am fanaaw boobu, pour mu am mawtu boobu, muy mawtu haqiqi. Mawtu tabiin yi nag, sa ruu ak sa jëmm ñooy tàqalikoo, yeneen nit ki dee na. Waaye mawtul haqiqi sa am gi ngay tàqalikoo, dégg nga. Léegi nag su ko defee loolu bu si jaam bi àggee, yaa koy gis yow sa bët, foog ne mu ngi fi te newu fi. Anna Allaha yajzibu abdahu isa taqraba ilayhi bi nawafil xayri xata ahabahu jazban la yarifu al Abdu fi nafsihi wala xayruhu wala awaluhu wala axiruhu wala juz'a wala kulluhu yaxibu an shuhudi wa yastahliku fi siddati istixdaari mawlaahu jalla wa ala fa yushahidu fi zalika alxaal xadratun qabla dunya wa baxda al axira laysa laha awalun wala axira wala fawq wala taxt wala yamin wala simal wala sifa wala ism wala ittisaal wala infisaal wala daaqil wala xaarij wala muxaabara wala mudaabara wala xis wala idrak faniyel muhib fi mahbub yi falam yabqa ila Allah. Jaam bi bu fekkee dafa bëgg jaam bi, loolu jaam bi mu ngi koy amee ci Yàlla bëgg ko. Jaam bi dafay bëgg Yàlla, di tudd Yàlla, di am shawqu ci Yàlla ba Yàlla bëgg ko. Bu jotaay bi yaatu woon dañuy dugg sax ci Moussa. Aaya boobu moom bëgg naa ngi invité ma ci, may ma ci 2 heures de temps.
Mooy ban aaya?
Moussa bi ma waxee Yàlla dama laa bëgg a gis.
Mu ko lan taraani.
Waaw kay, parce que borom xam-xam yu bëri dañ ci daanu. Léegi nag kon jotaay bi 50 000 la yàggul, dañ koy tënk. Léegi su ko defee jaam bi bu ko Yàlla bëggee, te Yàlla wax na ci Alquran dana indi gaay yoo xam ne soo fi yaati laa bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Bu Yàlla bëggee jaam bi, da koy xëcc ak xëcc. Loolu mooy mandargaay ne bëgg na ko, mandargaay ne àgg na ci mbëggeelu Yàlla. Moom mooy bëgg Yàlla, di un mbëggeelu Yàlla. Bu ca àggee jaam bi Yàlla da koy xëcc ak xëcc. Ki nga xamee ne li may wax na àggut ci, na góorgóorlu ci Yàlla, waaye ñun moom àgg nañ ci. Te masamaaw kale ayaan, dégg ak gis yemuñ. Kii dégg li may wax te àggu ci moom mën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla bi pour mën cee àgg. Da koy xëcc ak xëcc. Loolu nag jaam baa ngi koy amee ci nawaafilu xayri, du ci julli yi la koy amee, du ci oor yi, du ci asaka yi, du ci aji, yaa ngi koy amee ci nawaafilu xayri.
Lan nga tuddee nawaafil xayri yow?
Nawaafilu xayri julli la, mais du julli farata yi laa si jublu, du faraayit yi. Dégg nga, mën nga julli bokk na ci, or bokk na ci, aj bokk na ci, yëpp bokk na ci. Léegi nag kon su ko defee tudd Yàlla nag moo ci gën a mag. Léegi nag su ko defee Yàlla bu bëggee jaam bi daf koy xëcc ak xëcc. Looloo tax Sufyaan ki dafa baatu jazb. Xaal boobu nag pourquoi ñu tuddee ko xaal mooy du yàgg.
Jasu bi.
Waaw, jasu bi, xaal bi du yàgg.
Dégg nga, boo seetee Moussa, dégg nga, falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sa'iqan falammaa afaaq, yàggul. Dégg nga, moo tax ma bëgg nga invité ma ci Moussa ak yonent Yàlla Ibrahima pour ñu xam ne lii ñuy wax ci Alxuraan lañ ko te teguñ ko ci leneen.
Mais Cheikh Ousmane, am naa benn gendeeku moo bëggoon ku ko leeral. Bi nga ñuy leeral tawhid ci ndax mooy njollaxtanu kon fanaaw, ndax mooy njollaxtanu tawhid. Nga ne mooy bidaaye ci sufiyanke yi, di nihaaye ci am yi. Bi ngay leeral ba dikk ci inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari wala zikrullahi akbar. Fa mel ni dangaa jàpp ni suñ si ma la déggee, jàpp naa dana am ku ko déggee ni ma ko déggee, ne julli moo gën a foor, kon zikar moo gën a foor julli. Benn mus naa gis benn bindkat bu nekkoon Soudan, aya ma kunta xaayar boo maa nga keer, mu bindoon lu mel noonu, ne inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari wala zikrullahi akbar. Mu ne soo demee ba mën a bàyyi fahsa wal munkar, jaratul ngay julli.
Jaratul
ngay julli. Yow it ndax kon fi ne ndax na nga soreeg waajo yi bu fekkee zikrullahi moo doole, mu ëpp doole julli?
Déedéet, xam nga jaamu Yàlla dafay defar nit. Boo demee ba jaamu Yàlla bi defar la, su boobaa ci ngay mën a jaamu Yàlla dëgg-dëgg, waaye ci ngay nekk jaamu Yàlla xaqan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee def ne dama ñëw pour defar, pour mottali leen, di utamima makaarima axlaaq. Te faxsaa yooyu ñuy wax ak munkar yooyu jikko koy def. Yonent bi nga xamee ne moo ñëwoon pour mottali ñu, moo ñu dàqoon julli. Kon da ngay yéeg, da ngay esel la, da ngay yéeg ba baax defaru, su ko defee mën a jaamu Yàlla piir. Kon su fekkee ne moom dasee jublu su faxsaayi munkar yi dañee jaratut ngay def nangam, dafa xamu ne faxsaayi munkar yi dafa war a dëñ, comme ni Alquran waxee wa nafsin wa ma sawaaha fa alhama fujura wa taqwa. Nga xam ne lu baax ak ci yow, lu bon ak ci yow, nga war a góorgóorlu ba raxas lu bon yëpp, nekk insaanu kaamil, mën a julli comme ni ko Yàlla bëggee, dégg nga, mën a or comme ni ko Yàlla bëggee, mën a asaka, mën a aj, mën a jëflante ak nit ñi jëflante bi gën, ba nga xamee ne da nga yegg ci ku la dagg nga jog ko, ku la dul jox boo amee jox ko, ku la tooñ nga baal ko. Loolu mooy jikko yonent bi.
Ci contexte bi ñuy waxee parfois léeg-léeg nga gis lenn ci suufu yanke yi wala boog ñu askanoo na ci ñoom ne dañoo toll ci, duñu la wax sax ci mar ala fanaa lañ toll, dañ lay wax ne toll nañ ci mar ala boo xam ne ñoom dootuñ julli, dootuñ woor, dootuñ lépp loo xam ne ahkaamu sharia la dañ ko dàq ne dootuñ ko def. Ndax loolu du gën a yokk ay tuuma?
Waaw, loolu
ndax su fekkee ahkaamu sharia yooyu bi ngay tàbbi ba yegg ci li nga toll tey ba tax nga di ko dàq, da nga daal julli di woor, nga agsi ci ne dootoo julli doo woor, kon ndax li nga doon wut jar na ko?
Waa ñooñu tamit dañoo maanaam dañoo xaw a tarxiis ci àllu fanaa boobu ñu doon oote. Waaw, parce que boo àggee ci Yàlla ba xaal boobu wàcc, Iblis dana la gane si ne la comme yaay Yàlla looy jullit. Loolu képp ku àgg ci Yàlla, yaa ngi dégg, àgg ci xaal yooyu, Iblis dana la gane si pour bëgg a yàq rek ca fanaa bi. Ndax bi nga nekkee ci fanaa da nga ne amoo xaal bi wàcc, maanaam xaal bi wàcc, Iblis ne la comme yaay Yàlla looy jullil, koy jullil. Loolu Iblis moo ci yàqal ñu bari. Waaye Baye Niass nee na loolu bokku ci, tarxiis la. Dégg nga, wax na ne sax kii sàcc ak kii njaalo sax moo la gën yow. Yow moom yow ku taxaw ci maqaam moomu.
yow ki taxaw ci maqaam,
Yaa ngi dégg, Baye Niass nee na moom Junayd yu sax, imaam Junayd yu dafa am ñu ne ak ñu oote ne àgg nañ ci Yàlla, ne duñ julleeti. Imaam Junayd ne àgguñ ci Yàlla, safara lañ àgg. Ndax ñooñ safara bañ leen laajee lu leen dugal fi, dañ ne duñ doon julli. Yaa ngi dégg. Kon li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyi. Dégg, kon su ko defee ñooñu dañoo tarxiis. Baye Niass d'accord ci lañ ne, comme ni jullit di tarxiis te yonentu d'accord ci lam ne. Kër gu mag nag day bëri mbalit.
Kër gu mag
day bëri mbalit.
Tey Cheikh Ousmane, ñi ngi may junj ne ma li ñu dese ci waxtu bëriwul.
Maa ngi woon ci fànnaa bi yëgalaguma di.
Waaw, xam naa loolu kay, moo tax ma bëgg nga tënk ma. Dama bëgg léegi tënk bi mooy fi ne defe naa rasool li ma junj ne moo des bëriwul. Ma bëggoon nga leeralal ñi, tënkal ñi maarifatu bilaay, xam Yàlla ci suufu yanke yi ak li ñuy tuddee xam Yàlla ci philosophie, noo leen mën a teqantele?
Waaw, xam nga philosophie ñoom, Yàlla ji sufiyanke di woote ak Yàlla ji ñuy woote ak li ñoom li ñuy oote du benn.
Maanaam li sufiyanke tuddee Yàlla ak ñoom li ñu tuddee Yàlla bokk
du benn. Moo tax jaruñ débat bi ba ñu sori foofu. Sufiyanke yi li ñu tuddee Yàlla mooy li yonent bi, Yàlla ji yonent bi jàngale.
Ñu xam ay turam, xam ay meloom, xam ay jëfam, xam jëmmam. Loolu la sufiyanke yi di oote.
Tayib Cheikh Ousmane, kon mel na ni ñu ngi ci minute yu mujj. Yan kàddu ngay tàggatoo, yan kàddu ngay dénkaani?
Waaw, li may dénkaane di ko tàggatoo rek mooy maanaam jaam bi lépp lu muy def na ko di def te Yàlla tax. Man bokkuma ci ñi noonoo wahabis yeeg yooyu, man bokkuma ci yooyu. Man damaa jàpp ne samay mbokk jullit lañ. Damaa jàpp ne dañu war a di dajee di waxtaan. Lépp luñ gis loo xam ne taalibe Baay ñu ngi koy def wala Baay Ñas wax na ko te comprendre wuñ ko, ñu fexe dimbale leen, joxe leen ci fan la wax ji, lan mooy sësluwaayu wax ji ci Alxuraan sunna rek mu jeex. Parce que noonu
Ndax yaa ngi dabu pour am contact diggante ak ñoom pour waxtaan ak ñoom?
Waaw, am na ñu ma koy dabu, mais ñu ci bëri dañuy xaw a kii, dañuy xaw a daw daal, parce que xañ na ñoom mën nañ la jàppee sa bañ a jàppee sa jullit.
Ah, loolu wér sax.
Waaw, léegi nag su fekkee ne xam nga ku mel ne Ibnu Taymiya boo waxee ne Ibnu Xuzayma nee na képp ku waxu ne Yàllaa ngi ci kaw asamaan ca kaw arasam ba sori mbindeef yi, Yàlla mënatu sori mbindeef yi ndax aras mbindeef la, asamaan mbindeef la, dégg nga. Sufiyanke gëm nañ ne Yàlla ngi ci kaw aras, gëm nañ ko de, mais il faut ñu xàmmee mulku laa ak malakutu laa. Léegi nag ñoom comme dañoo nekk ci école bi, ñun ñëpp dañuy jàng, ñoom ñu nekk ci niveau primaire bi, ñun ñu nekk ci université, leçon yi ak ni ñuy déggee xam-xam bi du nekk benn.
Est-ce que ñoom danañ la nangul ne niveau primaire?
Non, niveau primaire lañ ne, parce que xam-xamu zaahir xam-xamu xel rek lañ xam. Lépp loo xam ne seen xel attan na ko dañ naan daif la, xamuñ dara. Loolu nag il faut ñu jàkkaarloo ñun ak ñoom ne di demlante en tant que jullit ak mbokk, même bu ñu jàppee effet sax nañ nangu ñuy toog di waxtaan di seetante dina ay xarit, parce que moo la gën a jege ci effet bi tuubagul boo ko jàppee effet. Kon léegi xëcc ko ngeen dajee, nga koy seeti mu lay seeti, su ko defee nga yow boo jàppee ne dafa réer ci biir xam-xam bi, ci biir diine bi, ci biir tawhid bi, ci pas-pas bi, nga dimbale ko. Mais jarul noonu ak saagante, man gisuma loolu.
Tey gan kàddu ngay tàggatoo?
Ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax muy lu jub Yàlla la, lépp lu ci dëng ci ñun la. Ñu ngi kontaan lool di def jotaay ak yow, ndax daf lay da képp kuy def jotaay ak yow, jotaay bu dee xam-xam rek moo ko ñor dana ci sawar, ndax ki koy dalal gënoo koo xam li muy wax. Su ko defee loolu ñu ngi lay félicité ci sa jotaay ni nga koy defee ak ni nga tëddee njaaxaanaay, loolu ñëpp a ngi koy seede. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yàggal la fi lool ak ñun, Yàlla barke yëngatu bi ak dal yi. Maa ngi nuyu Seydi Ahmad Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass mi nga xamee ne mooy xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim, di nuyu njabootu Cheikh Ibrahim yëpp, di nuyu sama sëriñ, sama buntu ci Cheikh Ibrahim mooy Mawlana Cheikhul Xayri, di ñaan Yàlla yal nañu Yàlla may tawfiq bi jaay rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf Cheikh Ousmane Mbow. Kon bokk yi nga xam ne ñi ngi jëloon seen temps jàkkaarloog seen télévision RDV ci seen émission bi ñuy tuddee Mizanul Islam fil Haya, lii la Yàlla dogaloon ñu am ko ci waxtu. Lu ci rafet Yàlla la neex mu rafetalee ko ni, lu ci manqué ci matali ngir ñi ko doon def la, ñoo ngi leen di koy jéggalu. Ñoo ngi dellu gërëm suñu invité bi Cheikh Ousmane Mbow, di ko ñaan Yàlla tawfiix, di ñaan Yàlla jëf ji Yàlla bu mu neen, Yàlla na ko Yàlla def misaani asanaat yi. Di gërëm suñu réalisateur, di gërëm suñu preneur de son, di gërëm waarisi bi, di gërëm caméraman yi. Liggéey bi képp koo xam ne sa loxo tàbbi na ci ba jaam Yàlla yi mën ko seetaan, ñu ngi ñaan Yàlla boole ñëw yow yii bi. Ñu ngi gërëm it sa taalibe yi nga xam ne ñoom nga àndat, di leen ñaan Yàlla tawfiq, di leen jox rendez-vous dox daje àjjuma bii di ñëw insha allahu mawlana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا الله.